Dieng, ñu xamoon ko lool, nekkoon liggéeykat fii ci biir kër gi, yoroon service marketing ak commercial bu Groupe Futurs Médias, génn àddina tey jii ci suba fii ci Ndakaaru. Ñu war ko denc ëllëg fële ca Ndar ca boori 10 heures bu jotee. Di ko jaale njiital groupe bi, ku lim juum daanaka, di ko jaale yi tamit képp koo xamante ni mës nga jëflanteeg moom. Mu nekkoon koo xamante fonkoon na liggéeyam lool, waaye nekkoon boole ci tamit professionnalisme ak i tamit lépp loo xamante ni rigueur la. Ñi jot a liggéey ak moom ay at boobu ba léegi, yenn ci témoignage yooyu la ñuy jot depuis bi ñu jotee xibaar bu tiis bi. Di ko jaale, mën nañu wax monde média. Beneen tiis tamit daal di ñuy ñu daal di koy daal di ñuy dab tey jii ci ngoon si, muy génnuk àddina kii di DJ Nicolas, nekkoon Nicolas Omar Diop, nekkoon fii ci RFM, bokkoon ji tamit njabootu Groupe Futurs Médias. Gannaaw ba mu nekkoon fële ca Sud FM. Ñu jot xibaar bu tiis bi tamit tey jii ci ngoon. Daanaka monde média bi tey jii ci journée bu metti la boo xamante ni moom la ñu dund tey ci génnuk àddina kii di Ibrahima Dieng ak kii di Nicolas Omar Diop. Moom it tey jii ci ngoon la ñu jot xibaar boobu. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla xaare àjjana, waaye di ko jaale waa Sénégal, muy Ibrahima Dieng ak kii di Nicolas Omar Diop. Comme ni ñu koy defee nag ay bés bu ne, bis ci ngoon gi, rédaction bu Télévision Futurs Médias ci Soir d'info waxtaanee actualité ak tolluwaayu réew mi ak doxalin bi. Moo tax tey jii ñu dalal ci waajtaayu Tabaski gi, ñu dalal ki nga xamante ni mooy président des jeunes éleveurs du Sénégal, muy Malick Ka. Ñu waxtaanee tolluwaayu xar yeeg prix yi, ndax it ñoom it seen taxawaay ak seen doxalin, ñoom ndaw éleveurs yi, ndax ministre bi mi ngi am ay taxawaay bu am solo ci ñoom. Moo tax ñu dalal ko. Malick, ñu ngi lay nuyu, di rafetlu bu baax teewaay beeg ni ngi ñu nangulee ñëw fii ci plateau bu TFM.
Maa ngi leen di fay, di ñaanal ñi fi génne àdduna. Yàlla leen Yàlla yërëm, aare leen aljanna. Vraiment lii mooy àdduna. Àdduna moom demal bu mu ñëw. Dañoo nekkoon nañ suma xarit. Nit yu baax lañu. Te aussi nit yu jullitee. Nicolas nekkoon sama xarit, nekkoon Sud FM daaw heure bi rek. Dalaloon am ñu waxtaan si lu bari. Di nuyu, di ko jaale groupe Futurs Médias. Di jiital kilifa kër gi Youssou Ndour, di ko jaale Sénégal. Vraiment àdduna nii la, di ko wax Yàlla ko Yàlla yërëm.
Jërëjëf Malick Ka, di fàttali ni yow yaay njiital jeune éleveur du Sénégal. Xar yi fi mu ne nii 2 fan daanaka ñu dugg yegg ci Tabaski gi. Fan la xar yi toll, prix yeeg, ndax nguur gi mi ngi ciy def jéego yi, mais surtout domaine sécurité bi. Ndax sànq rek ci journal bi ñuy waaj, ñi ngi gis ni yenn ci gox-goxaan Mbuur ak yeneen ci ay dëkk yu ci mel ne Somone, am na ci déjà ay, mën nañu wax foo xam ne ay béréb yoo xam ne dañ fa doon jaayee xar, waaye ay defkatu ñaawteef ñëw jaar fa.
Waaw, loolu man maa ngi koy ñaawlu. Di jàpp naa nguur bi même bu deful lépp, mu ngi def li nga xam ne lu raw li fi nguur bi nekkoon ñu ngi koy def ñoom. Waaw, jàpp naa insécurité bi ñoom nañ ñu si gën a jàppale, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. De ay 2 fan 3 fan ñoo des ci Tabaski. Jàpp naa lu woon fu woon rek, jàpp naa bu soobee borom bi éleveurs yi ñu ngi def lu leen war yëpp, ñoom ñu ngi koy def.
Ñu ngi ci emplacement yi fii ci Ndakaaru, ku ci nekk wàllum cet gi. Ci placement yeeg ak waaye sécurité bi wax nañ ko sànq ba xam.
Waaw, man nag jot naa dogan ay yenn béréb yi, lu mel na Foraay, lu mel na Kër Massar, lu mel na ay Sandiara, lu mel na Foire. Jàpp naa insécurité bi, jàpp naa doy na sëkk. Waaw, état bi lu mu war si ak ñun, ñu ngi koy def. Waaw.
Amul benn manqué manqué ak yoo xamante ne moo taga moo sooxe.
Jàpp naa li ñu si waroon def yëpp.
Mat na.
Li gën a am solo, def nañ si li si ëpp box. Parce que boo demee aliment de bétail bi jaar na yoon. Insécurité bi jaar na yoon. Dolo bi, waaw, dolo ndox bi mu ngi jaar yoon. Parce que amul fenn ku ma jàmbatal mu ne ma ndox amul wala am nañu problème bi.
Wala courant amul ak.
Wala courant amul, wax dëgg Yàlla. Loolu daal man gis naa daal lépp gongo la. Waaw.
Li jur gi di dundee yi tamit lépp yemb na.
Waaw.
Beneen poñ bi mooy xar yi fu mu toll fi mu ne nii.
Waaw, xar yi
suba ñu ngi dégg jëwriñ ji yor wàllum Élevage bi wax na ne xar yi dina doy fii ci Ndakaaru ak li ko wër, maanaam Sénégal gi yépp sax. Waaye prix yi dañu seetlu ni ñenn ñi bu ñu ko jotee dem wala yenn ci borom kër yi, prix yi dafa xaw a yéeg.
Waaw, jàppan naa man ak moom ñoo bokk foofu xalaat. Waaw. Man daal gisuma benn jafe-jafe ci wàllu élevage bi, bu ma ko gisoon dama koy wax. Waaw.
Non, prix yi fu mu toll?
Prix yi boo amee 70 000, 80 000, 100 000 ba 150 000. Marché nag marché nag.
Waaw.
Loo amee marché moom ngay demee.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
70 000 moom xam naa ne xaru 70 000.
Dama ne waaw, loolu daal am na. Loolu daal jàpp naa boo laajtee waa sa kër gi, bu ñu ñëwee béréb bi may jaayee, jàpp naa lépp googu la.
Par rapport ak at yi weesu.
Waaw. Waaw. Te aussi ñu ngi félicité si nguur bu bees bi nga xam ne ñoom def nañ ko. Parce que du évidemment ñoom def nañ si liggéey bu am solo. Parce que même ministère bi nga xam ne man dama koy rafetlu, éleveurs yi nga xam ne xawoon nañu am problème si banque yi. Moom jàppale leen di woote ba ñu lijjanti ko. Li jafe-jafe bi ñu mos a am yëpp, vraiment ñoom def nañ ko. Parce que li am solo, ñun éleveurs yi ñu fi ëpp bokk dañuy booloo nekk benn benn say.
Waaw, ndaw ñi.
Te aussi maa ngi rafetlu taxawaay Arona Galaba parce que moom def na si liggéey bu am solo. Éleveur fu mu dégg éleveur bi am na problème, dina taal otam régler ko. Aliment de bétail bi moom day jël xaalisam di leen jàppale. Gis naa problème bu mu am dina woote def ko tool taal otam lépp googu la.
Beneen poñ bi mooy yow ñu jiite ndaw ñi nga xam ne ñuy yëngatu ci wàllum élevage. Lan mooy seen ay défis, maanaam fii ak ay at yi kat bëgg nga ñu ci ñi nga xamante ne ay ndaw lañu, ñu yëngu ci wàllum élevage, ñu am ak yokkute ci domaine bi ci nekk. Poñ par poñ, lan nga gis ni nguur gi kat war na leen ci mën a gunge ba lépp li nga xamante ne mooy mbirum élevage la ci ndaw ñi nekk loo xamante lu mucc ayib, ñu méngale ko ak jamono?
Waaw, li ma bëggoon nguur bu bees bi da leen ñaan, ñoom nañu gën a jàppale son éleveurs yi, ñu financer leen xaalis, ñoom ñu dem jënd ji ay xar yu jigéen. Xam nga boo jëndoon ay 5000 million ay xar yu jigéen, da nga mën a am ay 2000 wala 3000 xar yu góor. Léegi nag loolu dootuñ jëggaane si yeneen pays di dem.
Bu tabaski jotee.
Pour tabaski. Yeneen pays ñooy ñëw fii Sénégal di jël fii ay xar di yóbbu leneen. Am na sax ay dëkk bu mel na Gambie dañ koy def. Kon loolu si ñàkk a jàppale son éleveurs yi la, côté boobu la. Te xam naa ministère bi li ma koy gisee, ministère bu bees bi, ak li mu dégloo éleveurs yi, jàpp naa bu soobee borom bi liggéey bi dina jaar yoon. Parce que maa ngi koy féliciter si loolu.
Est-ce que mën nañ jàpp ne mbirum élevage dina gën a mën a yokkal koomum réew?
Loolu laa jàpp de man, bu soobee borom bi fi si kanam tuuti. Bu dee waxante dégg na jëfan jëf ay jëf dégg. Bu soobee Yàlla dinañ dem.
Lan mooy seen ay jafe-jafe nag yi nga xam moom ngeen di dund tey, gis ngeen ni fii ak te bëggatoo leen ko dund fii ak tabaski bii di ñëw?
Waaw, bëgg nañu Bëgg nañu, wax dëgg Yàlla, am nañu li nga xam ne jafe-jafe ci affaire banque yi.
sax bu ren bi, mais bii di ñëw.
Waaw, parce que bari na ay li nga xam ne man danaa ko dénoncé, ay fonctionnaires yi nga xam ne dañuy nekk ci banque yi, nekk ay am ay xarit éleveur, ñoom ñu dañuy Waaw, te aussi alerte, man maa ngi alerté si loolu, affaire banque bi.
Ñu leen di jàppale ci ñu am financement.
Am nañ ay jafe-jafe. Parce que bu Yàlla Parce que fonctionnaires yi dañu nangu place son éleveurs yi Sénégal.
Lan nga ñuy limal?
Ak éleveurs yi sax Sénégal yi du ay son yi dafa dañuy nangu seen place.
Nan la ñuy nangoo place?
Nangu seen place mooy ñoom saa banque bu njëkkee, bu leen état njëkkee milliard pour ñu appuyer éleveurs yi, 500 millions moo ci dem. Yeneen yëpp ci ñoom la.
Ñoom tamit dañuy def ni yéen.
Waaw.
Dañuy concurrence.
Waaw. Waaw. Aussi dañu leen war a jàppale.
Da ngeen bëggoon ñu bàyyi leen nag.
Non, damaa bëgg lépp teg ko ci yoon.
Nan?
Jula saawa yi jàppale leen. Li ñu war a def ñoom ñu def ko, parce que état moo gën a informé yëpp. Lu xew fii Waaw.
Moo leen gën a, waaw. Am na information yëpp, waaw.
Am nañu information yëpp. Te aussi man maa ngi ñaawlu ay yenn homme d'affaires yi nga xam ne dañu dugg ci affaire élevage, bëgg a yàqal ministère de élevage bi fi ne. Parce que moom, waaw, parce que dañuy yónni ay nit pour nit yi di ko wax yu ñaaw wala di ko kii di ko soofatal ta ay homme d'affaires yu nga xam ne dañuy am ay xaalis de. Ñun bu soobee borom bi ñooñu danañ leen dénoncer, wax seen tur, parce que li ñu def du yoon. Waaw.
Su ma déggee, dafa mel ni yow da nga taxaw bu baax fi mu ne pour gunge ministre bi yor wàllum.
Ah, man bu ma gisee kuy liggéey, même man yow mii sa bopp moo gis la ngay liggéey, dama lay jàppale.
Waaw.
Man loolu laa gis.
Fas yéene ngeen ànd ak moom gunge ko quoi.
Waaw, heure boo ko woowee nga jot ko. Problème bu ñu am, boo ko woowee moom mu dem régler ko. De moom mu ngi def ay visite.
Yan problème yi ngeen daan am ci bi ñeneen ñi fi nekkoon ak kii bu ñu xamante ne bu ñu gisee problème am yii, gis ngeen ni yéen seen ay problème taxaw na ci?
Man moom mii, beneen ministère rek laa mos a gis. Moom mu mel na moom comme Ali Salil. Jàpp naa ministère am na ñu fi jaar. Ñu fi jaar. Ñoom bu élevage amee tey jafe-jafe, ñoom ñoo ko def, Yàlla ak ñoom la. Waaw, ñooñu dañuy yàq élevage carrément. Am na ñi nga xam ne jaar nañ fi liggéey liggéey bu rafet. Ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Ali Saleh. Ñu gën a ay ñoom Samba Ndiobène dañuy ñëw. Samba Ndiobène moo yàq élevage. Dafa yàq élevage complètement.
Mais yéen
Parce que dafa jël ñeneen nit yi nga xam ne ñoom nekkuñu ay éleveur, moom mu dugal leen si élevage.
Yéen daal da ngeen bëggoon dem su mu nekk terrain boo xam ne yéen rek a fay nekk, yéen ñi nga xam ne yéen a.
Waaw, bëgg nañu fu ñuy jaayee xar yi vraiment, bu ñu amee sax feneen beneen dëkk yu mel ne ay Diamniadio, ñun ñu nekk foofu.
Waaw, yéen, mais comme que yow yaay jiite ndaw ñi nga xam ne ay éleveurs lañ, est-ce que teg nga projet yooyu jëmale
Waaw, man loolu bëgg naa ko dénoncer parce que am na xoolal ay foires yi nii. Ñu ngi def li ñu war a de. Kon ñoom nga am fii place bu ne la suba doo nekk fii, gannaaw suba doo nekk fii, fii xar na. Man xoolal bu mel na man ñëw naa moo laaj ci ay son place, ñu ne place bi dañuy def foofu kawam ay cérémonie ba man dañu may dugal si biir. Te kuy indi ay junni junni xar de, loolu du yoon.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yéen en tant que ndaw ñi nga xam ne
Waaw, di ñaan ministère élevage yi moom mu gën si bàyyi xel si loolu.
Waaw, loolu laa wax, moo tax ma
Parce que ñi ko nekkat si élevage bi, ñoom ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ñu nekk si terrain yi, ay agent élevage yu nekk si terrain bi.
Ñu ngi liggéey.
Ñoom ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ripaas bi ñu ko séddalee lu jaar yoon. Ndox bi mu ngi jaar yoon. Insécurité bi mu ngi jaar yoon. Waaw.
Maanaam kaaraange gi quoi.
Leneen li mooy ay Waaw, place yi nga xam ni ay problème place yi, loolu ni si la.
Bu njëkk ba boo leen tolloon fii, est-ce que doon ngeen dégg ay place bi defkatu ñaaw ci jaar na fa, ñëw na fa, def fa lu leen ne? Jamono ji dafa mel ni tekki tekkaar.
Waaw, loolu xam nga loolu affaire insécurité. Jàpp naa loolu bu soobee borom bi, nguur gi ñu ngi leen ñaan si loolu, ñoom ñu bay sa xel. Waaw.
Am na solo. Leneen lan mooy nekk projet yi, mooy maanaam yoo xamante ni yéen a ngi koy waxtaan ak jëwriñ ji yor wàllum élevage bi, ne ko ñun kat déwén suñu sañoon dañuy dem Diamniadio, ndax ndaw ñi ñu regroupé ñi ñu ngi toll ci lim gu toll nii, mais suñu sañoon dañuy dem Diamniadio ndax mooy gën a yaatu, su ko defee jëndkat yi fekk ñu fa, su ko defee ñun nit dinañ mën a libérer espace bi wala lii wala yooyu.
Bu soobee Yàlla ñu ngi koy waxtaan ak Ñu ngi koy waxtaan ak moom pour moom mu gën a jàppale élevage, utal ay béréb yu baax nga xam ne ku soxla xar wala xar yu mu mënta doon, da ngay ñëw, insécurité bu doy, kooraay yëpp, aliment de bétail bu baax, bu gën a baax, parce que xam nga yow am na aliment de bétail bi nga xam ne day jógee Mauritanie wala Mali wala Burkina Faso wala Côte d'Ivoire.
xamante ne ay perspectives la yoo xam ne yéen a ngi koy liggéey.
Nañu usine Sénégal yi nañ leen jàppale si loolu, mën a defar aliment bétail bu mel noonu, parce que boobu wax ko moom moo gën. Kon boobu nañuy bàyyi xel si boobu.
Dëgg la.
Waaw, parce que bale 15 000 lay jar, bale di jaay ay 5000, 5200. Waaw, dañuy bàyyi xel si loolu, ñu produire usines yi yu nekk Sénégal. Waaw.
Waxtaan bi man de bëggoon naa xam perspective yi nag ëllëg.
Mooy lan?
Maanaam yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a nekk ci mbirum élevage, lan mooy suba si suba, maanaam ëllëg naka ngeen fas yéenee gën a fexe ba mbirum élevage gën a nekk lu mucc ayib ba te mu nekk Sénégal nekk ci référence?
Waaw, bu soobee borom bi, ki fi ne dinañ gën a moderniser ni élevage. Xam nga élevage yu njëkk yi amul woon lu bari. Léegi nag def nañu élevage, ñu fi passé def nañ ci lu bari. Ñoom ñi di ñëw dañuy gën a góorgóorlu def lu bari si élevage. Daral yi nga xam ne dafa nekk fooraay, ñoom ñi moderniser daral yi, ñu tabax ko, ñu créer foofu ay boucher, mën a foofu créer employé. Lu mel ne Touba yi, Touba Mbacké, màggal lu mat ay junni junni wala ay million million tête la ñuy rey foofu. Ñu moderniser ko comme ça, ñu créer foofu employé. Tivaouane, c'est la même chose. Kaolack, c'est la même chose. Ak yeneen Waaw, parce que foofu nga mën a jaar, xam nga fii foofu nga mën a jaaree def dara si wàllu élevage.
Pour gàmmu yeeg yi fay. Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo. Di fàttali ne Malick Ka moom la ñu dalal, jiital ndaw ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum élevage ak ci jamono toll ak waajtaayu tabaski gi. Malick, bëggoon naa nga ñëwaat ci prix yi nag. Sànq yaa ngi doon wax 70 000 ba fan ba fan?
Waaw, boo 250 man gis naa ko.
Ba 250 000.
Waaw.
Fa la yem xanaa? Wala dem na 500 000 bu sa doole bare.
Waaw. Waaye yow ku.
Mais
boo amee sa soxna si nag bu la nekkee nag. Bu soobee Yàlla.
Mais ku am ñaata nga xamante ne di nga am xar mu baax mu mën a tabaski?
Xam nga ku mel na yow, Wala sama dëkkandoo Tidiane. Yéen ay soxna yu maas Allah ni ngeen sañse, ngeen jiital soxna yi. Xar yu baax ngeen di jënd. Léegi nag jàpp naa loo dem si marché bi rek loolu ngay am.
Non, man sànq dama la laaj nga ne ma non, 70 000, man la xaaj la.
Waaw, 70 000 ba 80 000 ba 150 000.
Leer na ma ni sa daral ba bariwul.
Non, man jaay naa xar 70 000. Boo weddee ba yore 70 000.
Weddi ma, dama ni ren jii quoi.
Waaw, ren ji.
70 000 bu
baax. Loo ma ko jox yow kër gi, man seen kër gi.
Waaw.
Di may liggéey ak ñoom.
Dëgg la, xam
lu mat ay 15 ans. Waaw.
Xam naa loolu.
Ñoom xam nañu man li ma wax bu dee dëgg la, ñoom xam même yeneen médias yi, yeneen entreprise damay liggéey ak ñoom.
Non, xam naa ci, xam Dëgg la.
Waaw.
Am na
Li ma la wax, li ma la wax si élevage, dara du si deñ.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu yàgg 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 nga ci, am nga ci expérience. Lu ëpp 10 at yaa ngi liggéey ak kër gi, wax na dëgg. Fii ci groupe Futurs Médias ci jamono ji tabaskeek yeneen yi nga xamante ni ci jokkalanteeg yu ni mel. Malick Ka moom la ñu dalaloon. Xanaa ñu bàyyi la rek nga ñëw ci kàddu yu mujj yi. Tàggatoo ak téléspectateurs yi ndax waxtu yaa ngi ñu bëgg a xoj.
Waaw, di man li ma si tàggoo, maa ngi ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak doomi soxna yi. Di ñaan éleveurs yi, ñoom nañu nekk benn di ànd, bay xulo yi, bay xeex yi, parce que ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom sunu mag lañu, sunu yaay lañu.
Dëgg la.
Nit yu baax lañu. Vraiment ku am problème nga nekk élevage, ñoom ñu gis ay kilifa yu mel na man wala Arouna Galaba wala Aliou Dembourou wala ñoom Ismaïla. Ñoom ñu jàppa si parce que ñun ñëpp benn lañu. Waaw.
Ñu bëgg lu ne mooy yokkute rek.
Waaw, yokkute rek la ñu bëgg. Parce que Harouna, ku mel na Harouna liggéey na si élevage liggéey bu am solo, problème bu mu gis dina dem moom jàppale élevage. Te loolu du évidemment parce que du force, kenn solalu ko essence, kenn jox ko xaalis. Pour élevage dox rek, pour réew mi am jàmm.
Dëgg la.
Di ñaanal njiitu réew mi, di ñaanal opposant bi, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, di ñaanal groupe Futurs Médias ak tous les médias. Di ñaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak Ousmane Sonko, xam ne ñoom ñoo jiite Sénégal, jàppale médias yi parce que médias yi def am solo. De surtout suma xam ne sama kër la, mooy groupe Futurs Médias. Ñoom dañuy liggéey liggéey bi am solo te nañ leen jàppale, jàppale télé, yeneen télé yi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Malick Ka, nekkoon njiital ñi yëngu ci wàllum yar jur ci ndaw ñi, ci am taxawaay bu am solo, doon ñëwaat ci waajtaayu tabaski beeg ak fan la jur gi toll ak prix tabaski, prix xar yi fan la toll, mais surtout lan mooy perspective yeeg ëllëgu ndaw ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllum élevage. Di ko jaajëfal bu baax, di rafetlu bu baax teewaay bi fii ci télévision Futurs Médias. Ne suut mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi.